Di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Te waxtaanee penc mi, incha Allah. Tey ñu ànd fee ak beneen kàngam, ñu fas yéene waxtaanee lu bëri bëri, incha Allah. Laataa ñoo sori, dañ koy jox mu def présentation. Bu paree tamit, xam ngeen concept émission bi ni muy demee, mooy day am animation, dañ ci ànd ak, à chaque fois dañ ci ànd ak waa troupe culturelle islamique, ay poste yu mu occupé ak yu mel noonu yëpp, incha Allah mu ñëw ci rek, incha Allah. Monsieur Ndaw.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi leen di remercier d'abord ci invitation bi ngeen ma invité tey ci émission bi ñuy wax émission Penc Mi, ci seen bi nga xam ne ñu koy wax Gandiaye Info. Di leen remercier, di remercier équipe technique bi ngeen àndal yëpp, di remercier xale yi nga xam ne ñoom ñoo toog nii. Xam naa présentation bu gaaw lay doon, ndax jaar-jaar yëpp mënuñ koo tënk. Man maa ngi tudd Mamadou Ndaw, juddoo fii ci Gandiaye, defe fi samay étude primaire, defee fi sama étude moyen, mais samay étude secondaire maa ngi ko defee ci Mbour.
Lan moo ko tax a jóg?
Waaw, jërëjëf Cheikh. Léegi balaa may tàmbali rek ci GIE bi, balaa may rebondir ci thème bi dëgg-dëgg, ma bëggoon a def rek une brève présentation ci wàllu entreprise, def ci introduction bu ndaw rek bu gàtt, ndax lépp mënuñ koo wax. Waaw, entreprise maanaam dañoo bëggoon wax ci mbiri auto entrepreneuriat. Léegi nag foofu dañuy sukkandiku ci benn kuréel bi ñuy wax INSEE, moom mooy Institut national de la statistique et des études économiques. Ni nga xam ne noonu la tënkee entrepreneuriat, tudde ki nga xam ne mooy auto entrepreneur, mu ngi ko tudde ki nga xam ne jóg na ngir créer benn activité boo xam ne dina jur koom-koom.
Ñi bañ di jàngi, teg si bañ di liggéeyi, ñoo ngi wër di sàcc ji, dem ba sax di fecc ji.
Dem ba sax di fecc ji. Mbon mi fees ci dëkk bi, lañuy xeex ci penc mi. Jot nañu ñu wàllu ji, digal ndaw ñi jàngi ji.
Njaalo fees na réew mi, gar bi daj na réew mi, ndaw ñi soobu yamba bi, sàngara ñu naan ji.
Sàngara ñu naani ji. Mbon mi fees ci dëkk bi, lañuy xeex ci penc mi. Jot nañu ñu wàllu ji, digal ndaw ñi jàngi ji.